Rajim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Kon de xanaa woote fi tey ngir waxtaan. Kii wax ak yéen di sëñ Modou Mbacke moom sëñ Sidi moom sëñ Abdou Lahad, di waxe ci cadre kuréel bi nu taxawal di ci wax di ci liggéey, muy association de miséricorde muy Arrahman. Nu woo leen tey ngir waxtaan ak yéen ci ay point yu gàtt yoo xam ni yenn yi ci dëkk bi la, waaye lépp it di ci réew mi, ndax ci dëkk bi lay doon ak réew mi. Ñu bëgg a tàmbali rek ci wax joo xam ni day dem ci njàngum dëkk bi, ngir num nu ñore ak dégg gu nu dégg it ñu bari di am ay naqar yu ñuy naqarlu, te lépp ñàkk jàng nit ñi la, ñàkk fonkum njàng la. Ñu koy tàmbalee ci coow li ngeen fi dégg jamono ju nekk, ñu naa am na ñu dugg ci dëkk bi, ñu leen di wooye ay salafiste, muy ñoo xam ni dañ fee dugg di jàngale leneen lu waroog njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Ma am ci xalaat, xalaat bi mooy gis ni loolu faux débat la ci ñu bari ci ñu koy wax. Li tax muy faux débat mooy nit ñooñu bu ñu duggee ci dëkk bi, wala ñu mel ni ñoom, wala ko am lenn loo bëgg a xamle lu bokkut ak lii ñuy xamal nit ñi, nga xam ni adduna bépp umpale wuñ ni ci adduna bépp ba mu daj xamuñu boroom xam-xam bu gën a yaatub xam-xam Serigne Touba. Te Serigne Touba it lim doon jàngal nit ñi génnut njàngale mii. Loolu nag buñ ko bàyyee jàngal nit ñi, wala ñi ko war a taxawu nañ ko taxawoo, nañ ko war a taxawoo des, kon dañuy may buntu ñeneen ñu mën a ñëw jàngale leneen. Ndax dëkk bi ak nit ñi dañoo toll ci di jàng, dañoo toll ci bëgg a jàng. Nit nag bu bëggee jàng te gisul fu muy jàngee, ku ñëw di ko jàngal du xool la nga koy jàngal. Moom njàng rek moo ko ñor. Te it ay yéwén dëkk bi nii mu toll ak ni fi ay jànguwaay manqué. Ndax bu ñu bàyyee, bu fekkee dëkk bi dañoo wax ni nanguwuñ njàngale mii muy njàngum tubaab mi, te xoolal dëkk bépp bam jeex, sëriñ boo fi dugg këram, boo xëyee njabootam gépp ña nga jëm Keere Ndaw wala ñu jëm Keere Mbay wala ñu jëm Mbàkke Bawol. Loolu nag mooy di bañ loo xam ne yow mi koy bañ sax day mel ni kon xamoo li ngay bañ. Kon man dama gëm ni dañoo état Sénégal dafa war a dëgëral commune bi, ñu dugal njàng mi ci dëkk bi. Waaye buñ ko fi dugal nag, ñu dugal fi njàng moo xam ni système éducatif bi Touba liggéeyoon ci nekku Serigne Saliou ba Serigne Saliou approuvé ko, nañuy jàngal loolee nit ñi. Ndax amut fu gën a sacré ci ñun ci dëkk bi jumaay Serigne Touba ji. Te gis nañ ni luñ fay def ay nit ay jógee Ndakaaru ñëw def ko. Kon nag xam-xamu adduna boobu yi nga xam ni ci langue officielle réew mi lañ koy jàngale nit ñi, kon nañuy dugal langue yooyu ci école yi, sunu doom yi, sunu njaboot gi, ñi bàyyi seen lépp ñëw dëkk ak Serigne Touba ci dëkkam bi, di jàng lu leen mën a bañ a génne ci doxinu réew mi. Ndax ne ci réew ba noppi nag banque say loxo ca doxin wa it, wax dëgg Yàlla loolu xeluwut. Kon salafis yooyu liñ ci wax mooy sëriñ si nan xam ni ndam cib sëriñ mooy gori dëkk, ndam cib sëriñ mooy sampi daara yu ñuy jàngee. Waaye ndam ci ñàkk ndam cib sëriñ mi ngi tàmbalee ci ba fi yooyu yëpp, ba fi dëkk bi dem Ndakaaru du xëccoog lébu yee seen suuf sa. Sëriñ ndamam du xëccoo ak lébu yee seen suuf, waaye mooy gori dëkk di fa jàngal aw nit ak di leen fa jàngale. Ndax Sëñ Tuubaa kat mi nga xam ni mooy suñu royukaay ci lépp, nga xam ni lépp lu ñu waroon a wax wala lépp lu murit war a sukkandiku wax na ko ba noppi moom. Mënuñoo def lenn lu dul tegu ca loolee mënu jàngal, ndax kenn du jàngale lu yees. Te moom boo demee ci xasidam gi ñuy wax Matlabul Fawzayni, nga xam ne damay wax ni baat li ci jiitu rek, boo doon tëggub constitution li ñuy wax préambule, boo xoolee sëñ bi dañuy jubluwaayu xaside gi ñaan la ak sant Yàlla, sant Yàlla goo xam ni dalay yokk ci ak dolliku ak ndimbal. Sayd ak nasru, loolu nit ku nekk da ko mënta ñàkk. In yansurkumullahu fala xaaliba lakum. Nit ku nekk it ak dolliku ngay wër. Te sëriñ bi li tax mu sañc dëkk bi mooy ñaan. Ñaan nag day lu kawe kawe kawe. Ñaan day jaamu Yàlla gu mag a mag a mag. Sukkur it non seulement ak jaamu Yàlla, waaye maqaama la sax. Kon sëñ bi ci loolu yi la sañc dëkk bi, wax ni dëkk bi dëkkub xam-xam la, barabub jàng xam-xam la, barabub fikr la. Léegi nag taallum la wax, wacalhu daban maskana tahallumi. Dëkk bi yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga def ko muy dëkkub xam-xam, muy dëkkub sàkku xam-xam. Kii sàkku xam-xam nag, wa ma bu dee xal fikrati, tey barab bu ñuy xalaate. Xalaat nag kenn du ko def ku dul ki jàng ba noppi. Ki jàng ba noppi nag ci lim jàng ci lay sukkandiku di xalaat. Kii xalaat nag, wa mawdihal fikrati wa tafahum la ci teg. Kii xalaat nag bu xalaatee ba noppi nag mooy doog amuk dégg. Bu amee dégg ba noppi nag demaat jàngal ko, demaat transmettre déggam googee ci nit ñi, muy ir mooy loola nag Wa maskanat irzaadi wa tahlimi wa maskanat taswibi wa tafhimi. Xam nga tafahum mooy yow mi jàng li nga dégg, tafhim mooy bi nga ko déggee ba noppi nga déggal ko aw nit. Kon sëñ bi bu fekkee ci loolu lii la sañcoon dëkkam bi, am njàng day loo xam ni dafa sacré ci noonu, te ñun ñëpp dañ cee war a taxaw, ñun ñëpp dañ cee war a jàppale sëriñ bi, rawat na Cheikh Sidil Mokhtar mii fi nekk, nga xam ni kenn ku ne ci nun ak ñi ko xam ak ñi ko xamut, kenn ku nekk xam nga ni ko Yàlla melal. Kon kooku kilifa gu mel noonu kum ne ci sa kanam, nga xam ni du royukaayu taalibe Sëñ Tuubaa yi wala murit yi dong, waaye adduna bépp ñooy roy ci moom. Kilifa gu mel noonu ku mu nekk ci sa kanam di la jëfloo wala nga ne ci wetam, da nga ko war a jàppale ci lépp loo xam ni mooy dëppoog njàngaleem Sëriñ Tuubaa, lépp loo xam ni mooy dëppoog bëgg-bëggub Sëriñ Tuubaa. Waaye bëri na lu ñuy jàmbat daal, yooyu yëpp ak yu ni mel ñàkk a jàngal nit ñi dong lañ. Sëriñ si nañ dellu ci xam ni kenn ku ci nekk daa war a ubbi daara, daa war a jàngal nit ñi. Fexe ba sax njaboot jàng nag du ndam ci sëriñ. Xu anfusakum wa ahlikum naaran la Alxuraan waxoon. Fegalal sa bopp waaye nag ak saw nit. Kon nit mission bu fekkee dafa yem ci jëmmam réussir, loolu échec la cib sëriñ. Waaye jëmmam daa war a jub, waaye daa war a fexe ba jubale. Te nit ñi nag kenn mënu leen a jubal ci lu dul nga xamal leen njàngaleem Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni kum jiitu ci yow mucc nga ci bépp tentative buy dugg ci kaw nit. Kon faaw nit ñi xam ni delluwaay bi mooy xamal nit ñi. Li ñuy jàmbat lépp mi ngi aju ci ñàkk a jàngal nit ñi. Léegi nag nit ñi biñ aayee njàng moom yi ba noppi it, benn alternative dafa amul. Ndax njàngaleem Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni ni ma ko waxee léegi, amut kuñ xam ci adduna ku dàq jàng wala ku ëpp xam-xam sëriñ bi. Loolu yi sëriñ bi daan jàngale sax daanaka ba nañ koo jàngale ci dëkk bi daanaka léegi. Dëkk boo xam ni damay wax ni waa kër Sëriñ Tuubaa yi fiñ xalaatoon ak fiñ tolloon ci njàng bañ fa jógee fa la njàng ba yem. Mooy Sëñ Abdou Lahad defoon na université, Sëñ Saliou am na 15 daara, muy daara Xelkom yi ngeen dégg, fenn fu ci nekk ak jàng nekk fa, fenn fu ci nekk ñu fay jàngale alxuraan. Waaye nag ay la yéwén, sunu sëriñ si ngay dégg ci baas yi foo toog ñuy jàmbat salafiste yi, ñoom nañ xam ni waruñ koo jàmbat. Niñ ko war a jàmbate mooy dem jàngal nit ñi. Ndax nit bu dukkee ci, bu ñëwee ci nit, ki muy influencé mooy ki ignorance ne ci moom, waaye ki xam-xam ne ci moom kenn mënatu ko influencé. Kon loolu day point bu nu ñor, muy njàng mi ñu insister ci bu baax a baax. Te loolu it ñuy jàppale sëñ bi, ñu war ko cee jàppale bu baax a baax a baax, ndax yoon wi àgg na foo xam ni bëri na ay initiative yu ñuy jël, nga xam ni aw nit ñoo koy def, di ko def ci turu yoon wi, te it ay la yéwén du priorité ci noonu, du priorité ci yoon wi, te it du it luy honoré yoon wi. Masalan lu mel ni comité d'organisation bu Màggal Tuubaa gii, maa ngi seetaan démb ci télévision bi ñuy def ay conférence ca Danemark, bàyyi ko ci dëkkub Sëñ Tuubaa bii. Adduna bépp gis ni délégation jóge na Tuubaa boo xam ni ña nga jëm Danemark. Ñooñu bu ñu ñëwee dañoo war a véhiculer njàngaleem Sëñ Tuubaa, ndax loolu yi mooy li ñuy mooy li taalibe yi Sëñ Tuubaa yi soxla non seulement. Waaye daanaka la ma fa gis ca saal ba bi ma ko seetaanee, xàmmeewuma ko lii di xew ci Daniel Sorano. Loolu képp kuy taalibe Sëñ Tuubaa am nga ci naqar. Loolu nag liñ ci bëgg a wax rek mooy sunuy xalaat ak sunuy effort, buñ ko amee nag ba noppi, nañ ko jëmale ci liy bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa bi. Te it li ñuy def lépp it dara mën na ci bañ a génn dëkk bi. Gis nga Ndakaaru gi, ñooñu fay jógee ñëw Tuubaa, di jógee fu ne ci réew mi, mbooleem luy luxe ba nañ ko fa di ñëw ci dëkk bi. Kon dëkk bi luxe andiwu fi kenn, voyage prestige it andiwu fi kenn. Nit ñi li leen fi indi mooy pësteefu Sëñ Tuubaa bi, mooy sacralité bi ne ci dëkk bi. Loolu nag faaw nit ñi conserver ko Sëñ Tuubaa. Conservation bi nag nun taalibe Sëñ Tuubaa yi noo ci war a jiitu. Ku ci nekk dañ cee war a nekk. Bu adduna bépp maase woon bañ cee nekkit, ñu xam ni ñooñee lañ nekk moo dul ak dëgg, waaye noonu noo war a nekk ci loolu yi. Li ñu war a nekk nag du lenn lu dul lii Sëñ Tuubaa bind ba fi. Nit daal loo mën a jëf te mu waroog lii sëñ bi bind, man jàppewuma ko ndigal, jàppewuma ko jàngaleem Sëñ Tuubaa. Ndax sëñ bi moom daa wax ni layoo naa ak yéen te yey naa leen, ndax bind naa ba fi, jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg. Nit nag ci sorte yooyu rek lañ ko mën a siisee. Te loolu lépp nag lam ci wax dara génnu ci diine, dara génnu ci sunna. Ndax wajxal binaa iya binaa ilmin la waxoon. Maa ngi ñaan yow Yàlla sama dëkk bii di Tuubaa nga def ko muy dëkkub xam-xam. Loolu lépp rek di wane ni sëñ bi fonke xam-xam. Wa amalin bi sunnatin wa ilmin, ak jëfe goo xam ni lépp day tegu ci sunna. Nit ki bu jàngee ba noppi ba xam li mu war a xam, di jëf loo xam ni ci sunna la koy teg, wa xilmin la ci teg. Wa xilmin joojee mooy firi ak lewet. Kon mooy wanewaat ba tey ni li ñuy wax l'intégriste, ainsi de suite, yooyu yi may wax yooyu yëpp ak lii ñuy tiit ci réew mi, yooyu yëpp ñàkk a jàngal nit ñi xam-xam moo ci jiitu. Ndax nit ki boo ko jàngalee xam-xam bu tegu ci sunna, ni ko Yàlla bindee mooy ku lewet donc la maa doon. Ku lewet ki nag mooy kan? Mooy ahlu tasawuf. Mooy nit koo xam ni day jàpp fu mu toll ni man maa baaxut, waaye yow mi yaa baax. Waaye du toog Toog ci boppam naan yéen yéen a baaxut, yéen yéen a baaxut, waaye moom day gëm ni moom moo baaxut, day gëm ni moom moo nekkut ci yoon. Kon kooku du ñëw ci kenn di ko jàngal diine wala mu koy forcer ci diine, ndax jàng na ni yaa ahlu kitaab laa taxloo fi diinikum. Jàng nañ ni diine lu ñuy jottali nit la ci waxin wu sedd. Diine it du ay xalaat, waaye luñ toxale ci suñu Borom tabaaraka wa taala, mu jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nun nu war koo jàppee noonee ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indee, waaye benn xalaat waru ci waru tàbbi ci biir. Kon loolu nanu fonkaat njàng mi, nanu jàppale Cheikh Sidil Mokhtar ci dëkk bi. Ni ñu koy jàppale nag mooy jàngal nit ñi, mooy sof fi xam-xam. Waaye lii ma gis nag ay day wen dalul sama xel, te it jëmul kër it nag, ndax sëriñ si dañoo bàyyee jàngale. Sëriñ boo xam ne yow bàyyee nga xëccooy tool, doo déggati fenn ñu ni sëñ baak pël ba, la ngay dégg rek mooy sëñ baak lébu ba ca Ndakaaru. Loolu daal dëppoowut ak njàngaleem Sëñ Tuubaa. Kon effort yi yoon wi def, ñii toog ni dañuy jàppale sëriñ bi di ko def, sëriñ bi di leen liggéeyloo, nañ xam ni moom day adduna bépp xam nañ ko, adduna bépp naw nañ ko. Te it nag sëñ bi wàcc na, waaye nun taalibe yi it wàcc nañ nag. Ñi wàccut daal mooy lobby, maanaam cercle bu néew boo xam ni mboolem lu murit di dégg lu ko naqari ci Touba, ci ñoom lay bàyyi ko. Kon ñooñu nag nanu sagal sëñ bi, nan ko jàppale bu baax, ndax sëñ bi moom li mu bëgg dana ko am. Kon nag ñooñi ne ci wetam nañ ko gën a jàppale bu baax a baax, ci xam ni adduna bépp xam nañ ko, adduna bépp xam nañ jikkoom, xam nañ it li ñuy dégg ci Touba bis bu set du jikkoom. Ndax nit ki boo ko xamee, boo déggee jëf di nga xam ba xam moom la wala ñu ne ca wetam di ko tuddoo. Mboolem yi ngeen di dégg ci dëkk bi, gis ngeen ba lu fi xewoon bu yàggut, yéen ñëpp xam ngeen ko, marché panneau publicitaire yi, jëlës ndaw su xong fële taf fële naan doomi sëñ bi, lu kenn xamut, te sëñ bi yoonam néewu ca, yëgut tinut, maire it yëgut tinut. Ay nit ñu néew ñoo xam ne ci dëkk bi lañ nekk di jëfandikoo pouvoir Touba, di ko jëfandikoo ci fin yoo xam ne lépp seen njariñu bopp la doon, lépp it di lu waroog njàngaleem Sëñ Touba. Kon loolu lu nu naqari la noonu en tant que taalibe, lu nu mett la loo xam ni mënuñoo wax te waxuñ ci loolu. Boobaa loolu daal mooy point bi ci jiitu, muy jëm ci njàng mi, ci nit ñi dañ leen a war a jàngal. Ñaari jàng yi ma wax yépp nag, nan jàppale commune bi ci mu tabax ay école ci dëkk bi. École yi nag, ça n'a pas école ñaar yëpp, école français wàññiwu dara, ndax boo fi tabaxut école français, saa boo soxlaa ab liggéey, kuñ jàngal ci langue wi formé ko mooy ñëw la ko defal. Loolu nag nga mënal ko sa bopp moo gën. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën di référence ci lépp lu mu mën a doon. Dafa jëloon nit di ko jàngaloo ibra. Lu tax ma ko doon jàngaloo langu ibra? Mooy bëgg mu mën a xam pexe ñooña, mooy bëgg la langu ibra laaj mu man ko. Utlubul ilma walaw bi siini, booba arab mi ngi fi, dem leen jàngi xam-xam ba siin. Kon loolu lépp mooy wane sensu xam-xam, ndax nit lu muy mën a def te tegu ko ci xam-xam, dara du ca baax. Dégg nga sunu mag mu baax moomee, Sëriñ Mor Kayre, nee na kuy seetlu doog a wax du juum, du dox di weddi ak a miim. Ab seetlu kat, ab dof mooy ka dul seetlu. Kon nit ki faw balaa mën a seetlu, li ma ko waxee léegi, wa maskanal waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdihal fikrati wa tafahumi, loolu lépp dafa dugg ci biir. Ndax nit ki étape yi mu nekk day xam, tàmbalee xalaat, dégg lam xam, doo ko mën a transmettre nit. Kon sensu xam-xam ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy seen royukaay ni dëkk bi it da ko tëral ci xam-xam. Kon loolu ñu war cee jàppale sëriñ bi bu baax a baax a baax. Loolu daal point la boo xam ni moo ñu gënoon intéressé ci njàng mi, ñu bëggoon it mu leere leere noonu. Beneen bi it mu jëm ci fii jamono toll rek, muy dëkk bi ni ma ko waxee léegi, nga xam ni bu ngeen moytuwul balaa màggal Tuubaa, Daaru Xudoos gi ña fa dëkk ñëpp danañ amee cancer, te kenn tegu leen ko nag ku dul borom réew mi ak ñi koy jàppale. Gis nga talib Daaru, talib Njuga Kebe bii nga xam ni bañ ko xooleeg léegi 10 weer yi ak nangam jot na. Gis ngeen dara luñ ca def lu dul bàyyi ko noonee muy poussière. Borom magasin yi fi nekk yëpp seeni commerce it yàqu. Ñi dëkkee Daaru Xudoos ñëpp gis ngeen démb ñu génn ci mbedd mi di manifester, di wax ni ngelaw lu bon mooy dugg ci seen dënn yi yoo xam ni kenn xamul lu mu, te yoruñ luñ jënde meew mu ngi naan guddeeg bëccëg. Coono yooyu yi ñu teg nit ñi, na nga xam ni Touba dëkk la boo xam ni des ko war a taxawu. Ni su koy taxawoo nag mooy jàppale sëñ bi ci dëkk bi. Sëñ bi moom mi ngi ci yoonam di dem, ku ñëw ma nga ca, ku ñëwut ma nga ca, waaye état dafa war a ñëw taxawu dëkk bi. Dëkk bi nag nañ ko teg fële ci cadre Touba ak dëkkub diine bi mu doon, waaye Touba ak potentialité yi mu am, Touba ak li fi ne ci aw nit, Touba en tant que deuxième ville du Sénégal, ñu xool ba xam ndax même recette yi jógee Touba rek di dem ca trésor, ndax 15% yi ñu ngi leen koy delloo. Déedéet, 15% yi dong bu ñu ko delloo woon Touba mu doy Touba. Kon loolu du politique gu def ak ñàkk a def, waaye politique gu ñii fi nekk ñooy Am jël ci yow 10 delloo la benn ba, te loolu jaaduwut. Loolu suñuy droit la yoo xam ni nit ki bu wàccoo, bu defee ay devoir am, dafa war a laaj ay droit am. Kon loolu point la boo xam ni bëgg nañ ko cee wax, muy yii nga xam ni gas nañ ko ci dëkk bi. Te am naa sama benn wala réew ma wax ne ma njiitu réew mi da koy wax ni ko du ma ko suul ndax dama bëgg ñiy màggal si gis ko. Ma ne ko kon de bu ñëwee ñiy màggal si ñu ko gis, ndax balaa màggal dëkk ñi dëkk Darou Khoudoss gépp danañ faatu, ndax kàmb yi mu gas ci dëkk bi ak li muy jural ab poussière ak lim ciy gàddu ci àq. Démb rek maa ngi koy tooñee sama benn xarit ni ko nii ma ko gisee, foo ko séen mu nekk mer, nga xam ne même presse bi sax boo xoolee, le président est en colère, toujours est en colère. Yow ñu jël réew mi, jël xaalisub réew mi, jël kàddu réew mi, jël lépp jox la ko, te foo toll yi mer, kon war nga xam ni am nga problème yow boo am ak nit ñi. Problème bi nag mooy ni ngay gouverner nit ñi, gouverner woo leen ci niñ bëggee. Te nag aw nit boo leen di gouverner, da nga leen di gouverner selon ñoom, waaye doo leen gouverner selon yow. Loolu nag mooy jël 57 milliards def ko ci menn mbaar mu nekk fële ca Diamniadio, ñu naan dañ fay def francophonie, di fa promouvoir aw langue woo xam ni mooy langue wi nga xam ni fu Sénégal des tey moo ko fa desal moom. Ndax damay wax ni francophonie, baat bi ñuy jiital muy fraternité, mooy li gën a juyoo ak li ñuy def. Boo xoolee tey Sénégal gii ni mu toll ak mboolem yeneen réew yi mel ni Sénégal yépp tey làkk langue français, boo xoolee ni leen France puis ni mu jëlee lépp luy njariñ ci ñoom, te ba tey jii ay français nga ca France yoo xam ni bu ñuy wax lay jiitu ci seen wax mooy bañ gu ñuy bañ nit ku ñuul, mooy bañ gu ñuy bañ africain, won guñ leen di wala da ngeen a tuuti. Te ñoom nag lépp luy njariñ ci réew mi ñëw jël ko. Loolu franchement teguwut ci fraternité. Kon francophonie moom ni ma ko gisee mënutoon a ñàkk nag, ndax président bi fi nekk moom gis ngeen aw doxinam. Aw doxinam mooy contradictoire gi mu am ak ñëpp, am koog réew mi rek. Boo xoolee dama koy wax ni li Sëñ Tuubaa waxoon ni réew mi toxoo na ci loxo yi tubaab yi dem ci yeneen loxo, am na ñu fi jaaroon ñu ko doon jëmmal, waaye kii moom bi mu ñëwee daa mel ni waxi Sëñ Tuubaa jooyee moo ko neexut. Mbooleem fu Sénégalais newoon rey na la, mbooleem fu nationaux nekkoon rey na la, indi na fa tubaab bu xonk curu mu ñëw taxaw fa di jël njariñu réew mi di ko yóbbuwaat ci bitim réew. Kon franchement dañoo delloo ci njaam, dañoo delloo ci deltu ginnaaw, dañoo delloo ci ay anti valeur, dañoo delloo ci xeeb suñu bopp. Dafa dem ba nit ñi sax ambition amatuñ ko, koo seen rey nañu ay ambition, ndax réew moo xam ni nit ñi ak ñàkk lañ leen di gëmloo, réew moo xam ni ak discours promouvoir ñàkk la ñuy tenir, waaye lenn luy yëkkati moral nit ki wala lépp lenn lu koy gëmloo ni ko dafa war a defi effort ngir dem ca kanam sax amatu fi. Lépp lu doon njariñ ci réew mi jël nañ ko jox ko France. Kon deltu ginnaaw googu ñu deltu ginnaaw lépp loxo njiitu réew mi la ci anam googu. Francophonie di lu ñaaw fii jamono toll, ñu jël 57 milliards yoo xam ni état wu Sénégal moo ko jël tabax ci mbaar mais jafe-jafe yu Touba ak yu Kaolack ak yu Saloum yépp boo ko boole woon lee mbaar mais mën na ko saafara daanaka. Kon loolu mooy wane ni nit ñi ñoruñ ko, waaye français yooyee nga xam ne dafa jàpp ni ñoo ko fa teg, ba tax na ba mu faloo ci ñoom la njëkk a dem jébbalu ju fa. Saa bu toogee 6 weer demaat yeesluwaat ak njébbalam, ñooñee lay jaamu, ñoom ñooñee lay won ni ñoo ko ñor, waaye sénégalais yi ñoruñ ko. Buy wax ak ñoom sax bañ na ko ba discours va-t-en-guerre lay nekk ak ñoom, di yëkkati loxo ko mer. Fii nun dañoo mer, nun taalibe Sëñ Tuubaa lañ di sant. Bu meree moom moo amee problème, na jéem a régler ay problème. Nun amuñoo moom benn problème, waaye réew mi daal na xam ni yittee réew mi da cee war a taxaw. Yittee réew mi mooy yittee nit ñi, waaye yittee réew mi du tabaxub taax moo xam ne ay tubaab yi ñëw daje fa, bu ñoppee kenn xamutul loo koy jariñoo. Loolu mooy point bi ñu ci bëggoon wax. Marché bi moom waxuma la tere, xoola gis nga ñoom, gis nga keroog le 23 juin ba, waxuma la sax le 23 juin, waaye le 23 juin ba keroog ñuy def élection yi deuxième tour yi, marche bu ñu fa organisé ñoom maag ñoo fa ànd teew fa. Le 23 juin keroog Moussa Niang gis nga xeeram woowee mu yoroon ay saagay ndey la ko booye loon, ndax ñoo nekkoon. Pour te dire que ne la ñoom dañuy ay nit ñoo xam ni askan wi lañ yeb, ndax yëpp askan wi mooy gëmloo ñëpp ni nii mooy yoon wi dañ cee war a jaar. Ñun la waa bisimilah yoon waa ngi ni, nga ni déet jaaruma ci, nee laa jaar. Loolu mboolem lii ñuy bañal nit ñi du bañ te sañuñ koo bañ. Ministre de l'Intérieur li muy wax ay caaxaan la. Président de la République seetaan naa ko dem, li mu wax lépp ay caaxaan la, li mu wax dara taxawu ci, ndax moom sëñ te tere sëñ te aaye loi dafay nekk. Comme ñoom nee nañ force restera à la loi, kon kay nañ xam ni meeting bi mënuñ ko, marche bi mënuñ ko tere, mënuñ ko tere fi. Man de maa nga ca. Njiitu réew mi ni muy defee lépp, lépp lu mu nekk yëgal ma ko, mi fi newoon yëgal na ma marche bi. Fas naa yéene bu fekkee ñi ngi maintenir tere ji danaa ci dem. Buñ ko autorisé nag déwuma man, waaye nag buñ ko teree moom maa nga ci biir insha Allahu rabbi, te di woo mboolem nit ñi ñu dem teew ca, ndax ñàkk caa dem mooy nangu jaam, ñàkk caa dem mooy ñàkk gëm sa bopp.
Ñàkk caa dem mooy ñàkk, mooy gëmuk noteel. Ñàkk caa dem mooy wane ni valeur yi Sëñ Tuubaa doon xeex, nga xam ne xeexam bépp bañ ko ko not dong la woon, kon mooy néew ci noonu. Man daal marché ba maa nga cay dem, ndax nang gëm gu ma gëm ni lii ñuy def loolu lépp ay caaxaan la. Liñ bëgg a indi ci réew mi it, moom mi ko fi bëgg a indi muy njiitu réew mi, li muy wane mooy xamut askan bi mu jiite niñ mel, xamut sénégalais di nature nan la ko Yàlla bindee. Ñun duñu askan wu ñuy yore ci naqari deret, duñu askan wu ñuy yore ci yuuxu. Touba gii nag, bu loolu jàllee, am na lu mu fi waajal moom. Xaw ma nee na daal jàpp ni waa Touba ay pitax lañ yoo xam ni boo demee ba soxla leen da ngay ñëw sànni leen dara rek ñu këf-këfee ko nga demaat. Waaye na xam ni bu fekkee jàpp na ne ay pitax lañ, kooke ñooñee ko nangul liggéeyam boobee ba fas ko fi yéene nekkal ñooy pitax yi, waaye nun du ñuy pitax. Nun taalibe Sëñ Tuubaa lañ yoo xam ni danoo def, danoo jàngal, xamal nu li jiitu ci lim def ci noonu di doylu lenn nam soxlawuñ ko lu dul li mu amee réew mi, te loolu réew mépp la ko war a defal. Li muy waajal ci màggal Touba gii ngir ñëw fi di nax nit ñee ko def yëf, na xam ni problème ak Touba loolu lijjantiwu ko. Moom problème ak Touba mooy nit ñi dañ koo ñemewut, loolu la sama borom dogal. Li tax ñemewuñ ko yi dama la koy leeral. Dafay ñëw le 24 décembre gis Serigne Saliou, le 27 ñu am ci moom lu naqari. Kon kooku incompatibilité foofu la tàmbalee. Taalibe Sëñ Tuubaa yëpp nekk ci naqar. Dafay ñëw ci bis ni day seet si Alaaji Mouhamadou Lamine Bara. Keroog bi mu ñëwee, Alaaji Mouhamadou Lamine dani takkusaan la ko mën a gis. Kër sëñ Cheikh Awa Balla sëñ Fallu la yendu. 17 heures ginnaaw takkusaan la dajeeg Alaaji Mouhamadou Lamine Bara, 19 heures fekk na ko ci yoon Ndakaaru yi murid yëpp am ci moom lu naqari. Kooku problème mu incompatibilité la am ak nit ñu baax ñi. Moo tax sunu sëriñ bii nga xam ni dañ koy sakkanal lool, ndax du sëriñu Tuuba waaye sëriñu lislaam jëpp la. Noo ngi ñaan nag ñi ko jege nu jàppale nu ci giseem ak kii di néew, ndax moom kat xamuñ lu ne ci moom, waaye xam nañ ñi dëppawut ak suñ nit ñu baax ñi. La 24 la gis sëñ Saliou de, la 27 la ñëpp am lu leen naqari te moo ko mujj gis. Alaaji Mouhamadou Lamine Bara bis bi nga ko gis takkusaan 19 heures ci yoon Dakar la ko fekk. Kon nag kii nga xam ne noonu xamuñu lu mu am ak jafe-jafe bu mu am ak yoon wi, ay day wen daal noo ngi ñaan nag ñi nga xam ne ñooy jàppale sëñ bi te ñoo ne ci wetu sëñ bi nag, nañ xam ne sëñ bii ñoom buñ ko fonkut, noonu taalibe sëñ Tuubaa dañ ko fonk. Nañ ñu ko sakkanal baax a baax a baax. Nan fexe it ba mu gisee ak ngóor si bu mënta ñàkk it muy njiitu réew mi, président de la République, nay nekk lu néew. Loolu daal mooy point biñ ci bëggoon a wax. Démb it déglu naa ko ci ArcelorMittal ji. Loolu it bëgg naa ci wax benn point bu ndaw. Nee na Abdoulaye Wade mi ko tuumaal na indi preuve. Moom mi yóbbu doomi jàmbur, yóbbu mboolem république bépp, tëj leen ca kaso ba, ba noppi ni leen yéen ñi ma tëj yéenay indi preuve. Yow kay bu ñu laa kiisee génneel preuve. Moom daa weddi boppam. Moom li muy def dafa mel ni day nit koo xam ne xaw ma dadul jëfandikoo am xelam, xaw ma dadul xalaat. Yow yaa ngi taxaw nit dañ maa tuumaal, moom mi ma tuumaal na indi preuve. Yow nga tuumaal nit ni ko yow mi ma tuumaal indi preuve. Lu contradictoire loolu mooy lan? Na teg réew mi ci yoon, na xam ne nun mënu noon not, nun du nangoo nekk jaamam, nun Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal, nun bañuk Sëñ Tuubaa gi moo ne ci nun. Buñ ko bëggutoon sax mënuñ ko, buñ bëggoon a ànd ak moom ci tappale yi mu yore réew mi mënuñ ko. Réew mi ci dëgg la koy mën a def. Dëkkub Sëñ Tuubaa bii nag bu ñëpp maase woon, ñi ñim jàpp ne ñoo koy maguyal, ñoom ñëpp buñ maase woon di ko jàppale, na xam ni mënu fi am ndam ci dëkk bi, ndax fii nit ñi dañoo am ak moom jafe-jafe. Jafe-jafe bi ñu am ak moom mooy dañoo xam ni de un dafa noonoo sëriñ bi. Loolu da ko wane ci lu bëree bëree bëri. Ma jox leen benn révélation: élection législative yi weesu rek, bi ñuy def seen campagne yi, Moustapha Niasse bi ñu ko joxee fi mu war a dem, dañu Touba moom dindi leen ko, man mënuma faa dem. Gis ngeen wër na fépp te ñëw Touba. Kon ñooñu problème la ñu am ak nun, nun it problème la ñu am ak ñoom. Nit daal gis nga bu la bañee da nga koy bañ. Noonu daal xam ne yëg nañ ne dañoo bañ, moo tax noonu nag noo ko gën a bañ. Fas nañ yéene it di ko combattre ba mu jógee fi, ñu teg fi taalibe Sëñ Tuubaa bu ko bopp day ñëw ngir liggéey réew mi, ndax moom mii li mu yore réew mi kenn xamu ko, dara jaaduwu ci. Waaw, ci anam googu ku ci am laaj ñu yokk ko ci. Waaw, loolu moom koo gis mu koy wax, xam nga nit ñi dañoo jàngul, ñu bëri ci ñoom dañoo déglu histoire. Sëñ bi keroog bi tubaab yi taxawee Njaareem bëgg faa def école tubaab boobee nga xam dañ ñëwoon fils de Seex yi lay jàngal, biñ ko ci laajee xalaatam dafa jëfandikoo diine wa saawirhum fil amri, muy diisool ci mbir yi. Bi mu laajee mag ñëpp ba mu noppee dane lii sëñ Mbàkke Buso wax ci laa ànd. Sëñ Mbàkke Buso waxu ko woon lenn lu may moom day nangu na ñu indi fi école bi bu fekkee dañ leen di jàngal te bàyyee ko yar bi. Loola xam nga loolu mooy wane ni position sëñ bi du bañum njàng, waaye position sëñ bi mooy bëgg na nit ñi jàng, waaye culture bi dem ci nit ñi du doon culture bi neneen, ndax aw langue kenn bañu ko. Français langue la woow, malgré francophonie seen langue wi amut benn njariñ, fraternité yi ñuy wax dara taxawu ci, waaye aw langue la wow, langue liggéey la. Te comme moo fi nekkandi ñu ciy liggéeyee, danoo gëm ni war nañ ci jàngal suñu doom yi ci école yii mbooleem langue nationale yi. Boo nekkee Njaaréem di fi jàngalee wolof, nit ñi di ko xam. Boo nekkee Fuuta di fa jàngalee pulaar, foo nekk di fa jàngal nit ñi seen langue nationale. Bu ñu demee ba àgg nag fi mu jàng tàmbalee muy baccalauréat, ñu tàmbali nag xam ne ñi ngi doog a dugg ci xam-xam.
Léegi nag nit ki foofu langue wu ko neex mën na koo siiwut di jànge, waaye njàngum dëkk bi moom, système éducatif bii nekk Sénégal lañ tëggoon, dugal ci marjaax yi ñu bëgg nit ki dellu ci, muy asli, maanaam cosaan yi nit ki liñ bëgg mu xam ko, ñu def ko ci, waaye nag di ko ko jàngal ci école français bi, mu jaar primaire dem ba am ci baccalauréat. Waaye nga xam ne buy dem kooku nag buy am baccalauréat, tëgg nañ ko ci réew mi, waaye dugal nañ ci moom ay vertu. Jàngaluñ ko Silféri, jàngaluñ ko keneen, dañ koo jàngal liñ bëgg nit ki xam ko. Loolu nag waroon nañ ko sëñ Saliou ba mu approuvé ko. Document baa ngi fi, am naa ko, yéen ñëpp ku ci nekk mën naa ko envoyé ci melam. Nga xam da ngay gis ni du lenn lu may njàng mu leer moo xam ni nit ki dañoo bëgg mu am xam-xam, waaye nit ki dañoo bëgg mu conserver nekk boppam. Ndax da ngay gis ni réew mi da ngay gis île yu bari yoo xam ni jàng nañ waaye doonatuñ seen bopp, doonatuñ seen bopp, yoratuñ seen culture. Waaye nit ki nag sañ nañ koo jàngal ci langue, mais nag mu conserver culture am. Kon dama gëm ni war nañ fee dugal école yi, waaye nag système éducatif bi ñu dugal ci li Touba bëgg nit ñi jàng ko. Loolu nag lu Touba liggéey la ba noppi, xaw ma nag fu mu taxawee ay la yéwén, waaye daal nañ jëmale effort yi foofu, nañ jëmale investissement yi foofu, nañ xam ni liggéeyal sëñ bi mi ngi ci foofu. Ndax jamono day dox te aw nit ku leen di wolof day wax ni nuru sa baay baax na lool, waaye nag nuru sa jamono ko gën. Kon nit ñi nañ dëppale seen bopp ak seen jamono. Sëñ bi it loolu moo ci doon position, waaye gisuñu fenn fuy wane ne da koo bañ, gisuñu fenn fuy wane ne da koo contre, ndax sëñ bi bañut lu dul li Yàlla bëgg. Te xam-xam moom, moom la sance dëkkam bii, moom la suñu Borom tabaaraka wa taala digle nit war koo xam. Waaw, loolu moom gisuma ci.
Ci affaire commission bi, comme li nga wax ci màggal gi. Ndax yow da nga gis ne maanaam génn yooyu gënul, dañu war a soppi doxalin, wala commission bi si boppam moom nga rafetluwul liggéeyam?
Déedéet, man gis naa ni commission rafet na, nit ñi war nañ liggéey, waaye dañoo war a orienter liggéey bi fi ko nit ñi soxlaa. Xam nga loolu man damaa gis ni effort yi ñu def ba dem fële yépp dara waru ci woon a génn Touba, ndax amut lu ñuy jël di ko yóbbu fenn di ko promouvoir. Li ñuy promouvoir Touba gii lañ koy promouvoir, ndax li ñuy xool Touba gii la nekk. Kon amu ci lenn lu ñuy def loo xam ni farata la ci noonu nu ko fiy jëlee di ko yóbbu. Rawat na nag voyage yu mel noonu nga xam dalay leer ni dépassé nañ ci énorme l'argent. Léegi nag xaalis boobee ñu ci def dafa xajoon feneen foo xam ni yoon wi day yëg ni dem na fa, nit ñi ci dëkk bi dañuy yëg ni jariñoo nañ ko. Loolu nag principalement donte da nga ci ubbi benn école sax bu nit ñi jànge baax na. Waaw, mooy baax na, waaye nag fi ñu ko yóbbu am na feneen fu ñu ko waroon a jëmale foo xam ni comité d'organisation màggal gi ñu ngi liggéey liggéey bu rafet, baax na, am na solo. Waaye nag fi ñuy jëmale orientation yi, ña ngay dem colloque def Ndakaaru, Touba gii lañ ko war def, ña ngay dem Danemark, ajo mën nañoo dem fii. Bu yàggut dem naa dëkk bu ñuy wax Naakara, xam ngeen ko, gis fa nit ku ma woon ab sëriñ boo xam ni xam naa ko, ni ma kii laa jàppoon ni mooy xalifa général des mourides. Kon mooy wane ni biir loolu ñaan waaru biir réew mi daa mokkagut ba ñuy dem ci bitti. Bu ñuy bay nañ bay ci sa wewu tànk. Alxuraan kat dalay digal ni la nag li gën a yey moo gën a jege. Réew mii lañ war a bay, réew mii lañ war a liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax nag ba léegi waar wu ñu war a bay bi des na fi. Waaw, bëgg naa rek leeral foofu tuuti ci xamal njiitu réew mi ni ko moom kat dañoo yee, te it dafa wax baat boo xam dafa am solo, muy lam waxoon ca entre ñaari tuur yi ni sëriñ si ay citoyen ordinaire lañ. Ba mu ko waxee nag man ca laa yeewoo ni ah man de kon bëri na lu ma daan rus, waaye nag danaa fas yéene jëfandikoo sama citoyenneté bu mag a mag di ko jëfandikoo. Te nag gis naa ne bu ñu ko jëfandikoo ñu ne sëriñ su ndaw si dañoo war a noppeeti, xaw ma nu ñu leen di wooyee, qualification yu nekk ñu tudde leen ko. Nit nag bu fekkee da nga ne ko ab citoyen nga, da nga koy bàyyi mooy exercer ay droit citoyenneté. Loolu bëgg naa mu leer ci nit ñi. Mooy nuance bi damay jaaxal, mooy doo xam nit ñi fu ñu féete. Yow bu ñu la nee ab sëriñ nga, ñu ne ab sëriñ wërta wax. Yow nee nañ la ab citoyen nga, ab citoyen dafa war a exercer ay droit. Suñuy droit nag lii da cee bokk, mooy droit à la marche, moo tax dañuy dem te kuy ñëw da nga nu fa fekk. Waaw, loolu précision la rek pour mu leer ni nun dama bëgg ñu féetale ñu fenn, mooy nu xam ne ay citoyen lañ, ñoo ngi jëfandikoo sunu droit citoyen, mooy bu nu amee xalaat ci réew mi dañ koy wax. Te fas naa yéene bis bii ñu fi toog tey jii di waxtaan muy le 10, le 10 ci weer wu nekk danañ daje fii Touba waxtaane réew mi, ndax ay citoyen lañ donc yoo xam ni sunu xalaat ci réew mi, sunu doxin ci réew mi dañ ko war di wax. Ñoom ña nga Ndakaaru gee toog fa di seddoo réew mi, jëfaluñu réew mi dara. Kon nag ñun ñi nekk fii di citoyen te dara ak siwut Touba, lépp ñu koy lekk ñoom ñooñee, nga xam ni boo jëloon budget réew mi lépp ay salaire lañ ko jëmale ko yu ndaw, ñoom di ko jëfandikoo ci seen biir. Nun ñi di citoyen nag mënuñoo ñàkk a yooxu, lu ñu fi def lu jaaduwul danañ ko wax. Kon na xam ni bam ñu yeeyee mooy bam ñu ay citoyen ngeen, te lañ fas yéene nag di jëfandikoo suñu citoyenneté.
Ndax kon da ngay légitimer combat wala feuilleton sëñ Assane Mbacké bi ak waa Servir le Sénégal?
Waaw, loolu man xawma au fond la ne ci biir, mooy xawma dossier bi, gëstuwuma ko. Waaye Assane en tant que tel am na droit porter plainte ku ko neex, ndax bañ amee droit jàpp soxna Aïda Ndiongue téye ci kaso ba, Ak ñeneen ñu mel ni ñoom, lépp citoyen am droit dem def ko. Gis naa bi mu ko defee, fu nekk da ngay dégg amu ci droit, mais lu tax amu ci droit? Droit ko ko may. Bu ci ñàkkoon droit, plainte ba du recevable. Kon nit ki dañuy exercer seen droit, nañ bàyyi seen contradictoire yooyu ñuy def ci mbir yi nga xam ni xamuñu liñ bëgg a wax. Noonu daal nañ xam ne ñoom buñ xamut, ñoom ñoo xamut, waaye noonu xam nañ liñ doon, xam nañ ni diine lañuy liggéeyal, xam nañ ni it dañoo amee responsabilité boo xam ni ay nit ñu bari dañ lay wax seen bopp, nga xam seen yitte, mënoo koo ñàkk a jottale. Liñ koy wax daal mooy na saafara yitte réew mi. Amut ak kenn problème, réew mi la amal problème. Bu saafaraa yitte réew mi rek, am ak ñëpp jàmm. Salaamaaleykum.